شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
الشيطان الرجيم. قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. هو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون. ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون. وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون. فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi sant Yàlla tabaaraka wa taala, cant bi nga xam ne méngoog na kawem ak màggaayam, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla dotti ci moom xéewalam ak yërmandeem, moom ak njabootam ak mboolem saxaaba yi ak képp ku topp njubam ba bés penc, daal di doylu sunnaam, te yal na Yàlla boole ci ñooñu. Ndax suñ Borom mi wax ci téereem bu màgg mi: "Wa man yuti llaha wa rasula yudxiluhu aljanna." Képp ku topp Yàlla, jaamu ko, bañ ko bokkaaleeg dara, waaye lépp li nga xam ne mi ngi jaamu Yàlla mu tënku ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu Borom nee na bu faatu ñu dugal ko àjjana. Kon yal na Yàlla boole ñiy topp Yàlla, di topp Yonent bi, di topp képp ku ñu toppulu Yàlla ak Yonent bi. Mbokk yi baax yi, mbokk yi may seetaan ci Majlisu Taskiri TV, ñu ngi leen di nuyu, nuyu Islaam, di leen wax salaamu aleykum wa rahmatullah, di ziyaare ñépp, rawat na ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan fu nekk. Di ñaan Yàlla tabaaraka wa taala, Yàlla defal ñu tawfiq, defal leen. Di sant Yàlla mi ñu may kattan ak mën-mën ñu delluwaat ci jotaay Majlisu Taskiri TV, di jéem a fàttalanteeg yéen wala jéem a tafsir waxu Yàlla tabaaraka wa taala. Yal na Yàlla boole ñi nga xam ne dañuy bokk, ñi nga xam ne dañuy dégg wax, topp bi gën a rafet. Damay faral di wax, bi gën a rafet mooy waxu Yàlla, Waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci déggin génération bu njëkk bi mooy sahabatul kiram, te yal na Yàlla defal ñu, yal na Yàlla may ñu dégg téere Yàlla bi déggin bu mucc ayib, waaye ñu jéem a jëfee santaane yi ci nekk, waaye jéem a bàyyi mboolem tere yi ci nekk ngir am ci ngërëmal Yàlla, ndax loolu mooy jëriñ jàng Alquran, dégg ko ba pare di ko xam ko ba pare di ko jëfee. Ñu ngi taxaw ci défi bi Yàlla di def, défi ñi nga xam ne dañoo sosal Yàlla nawle, ndend, sos bi gën a garaaw ne Yàlla am na doom. Ndax nasaraan yi loolu lañu wax, Yàlla démentir leen. Yahuud yi ne nañ Useyru doomi Yàlla la, Yàlla daal leen fenloo. Waaye bokkaalekat yi itam Makka tam ñoom dañu ne malaaka ay doom yi jigéen Yàlla lañ, Yàllaa leen jur, Yàlla daal leen fenloo ñoom ñépp ci Suratul Ixlaas ne kul, waxal, huwa Allahu, ki ngeen di laaj Yàlla la, ahadun, kenn la, Allahu, Yàlla, samadun, ñépp moom lañ jublu, ñépp moom lañu yaakaar te yaakaaru kenn. Lam yalid, jurul, walam yuulad, kenn juru ko. Kon démentir la, jullit dafa war a weddi loolu, ndax nit mënul am pas-pas bu wér lu dul mu weddi loolu ne Yàlla amul doom, amul ndend, amul nuruli. Walam yakun lahu kufuwan ahad, amul morom, amul ndend. Yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tontul yéeféeri Màkka yi, waaye atte bi dafay làmb képp kuy wutal Yàlla ndend, moo xam nga askane ko doom, wala nga askane ko morom, wala nga jël lenn ci àq Yàlla di ko jox mbindeef ku dul Yàlla. Loolu mooy bokkaale. Qul, wax leen, in kaana lirrahmani walad, bu fekkee ne Yàlla amoon na doom, fa ana awwalul aabidiina, kon man maay njëkk jaamu doomu jooj, mais Yàlla amu ko. Li ngeen wax wérul. Yéen nasaraan, li ngeen ne Isa doomu Yàlla la, wérul. Yéen yahuud yi ngeen ne Usayru doomu Yàlla, wérul. Yéen mushriki Makka yi ak képp ku mel ni ñoom ku ne malaaka ay doom yi jigéen Yàlla la, wérul. Waaye kii jël keneen ku dul Yàlla di ko dendal ak Yàlla la te wérul. Yàlla kenn la. Loolu la ñuy dégg. Kon man yonent bi sallallahu alayhi wasallam may njëkk jaamu kooku. Yàlla dañ na ba set ci lool muy am soxna bati di am doom. Borom bi tabaaraka wa taala ne subhaana rabbi samawaat wal ard, sellal ñeel na borom asamaan ak suuf ci li ñu ko askane te yelloo ko, mooy askane bi ñu ko askane doom, askane bi ñu ko askane doom yelloowu ko. Borom bi tabaaraka wa taala dañ la ba set wecc, mooy borom asamaan, mooy borom suuf ak li nekk ci diggante asamaan ak suuf. Ñun ñëpp Yàlla tabaaraka wa taala moo ñu moom, waaye ñun ñëpp Yàlla tabaaraka wa taala moo ñu sàkk. Ñun ñëpp ci ndogal Yàlla la ñuy dund, waaye ba suñu àppoo bu jotee ñun ñëpp dañuy faatu dellu ci Yàlla. Kon nañu jébbalu ci Yàlla balaa ñu ñuy jébbalu ci Yàlla. Jébbalu bi gën mooy nga jël sa bopp delloo ko sa borom, sa cër yépp nangul Yàlla di ko jaamu, balaa bis di ñëw par la force dinañ la dellu ci Yàlla, mooy dee. Kullu nafsin zaiqatul mawt, borom bi nee na bakkan ju nekk dina musa dee. Kon borom bi nee na mooy subhaana, sellal ñeel na rabbi samawaati, mooy borom asamaan yi, wal ard ak suuf, wa rabbil arshi, mooy borom arash, amma yasifuuna, ci melo bi ñuy melal Yàlla li nga xam ne yeyowu ko. Ci bokkaalekat yi li ñu melal Yàlla, li ñu koy askane. Waaye damay ne ñenn ci jullitam dañuy jël ay wax yu doy waar di wax Yàlla tam, Yàlla dañ na ba set ci loolu. Yàlla du nit bañ koy nural ak nit. Laysa ka mislihi shay'un, amul lu mel ni Yàlla. Moo tax kenn amul droit di tëkkale Yàlla ak leneen. Wax bu doy waar la, di jël keneen ku dul Yàlla di ko tëkkale ak Yàlla, loolu musiba la. Kon Yàlla tabaaraka wa taala ne dañ na ba set amma yasifuuna, liñ ko askane bokkaalekat yi ak yéeféer yi, liñ ko askane li nga xam ne yelloowul, moom mooy doom. Fazarhum, tëkkute la yonent bi, bàyyi leen, yaxuudu, ñuy xuus di wax naka sudul noonu ci Yàlla, mbaa ñu koy bokkaale, mbaa ñu koy weddi, mbaa ñuy wax ci moom li nga xam ne yeyowu ko. Wa yalabu, ñu nekk ci fuu seen caaxaan. Waxoon naa na lépp lu empêché loo nit ci jaamu Yàlla, lool caaxaan lay mujje doon. Lépp li nga xam ne dafa yittaloo nit Ba nit ki léegi lool moo la empêché loo, di la soxla ba doo jaamu Yàlla, lool mujj na nekk baatil. Ndax xaqiiqatan li tax Yàlla sàkk nit ak jinne mooy jaamu. Kon àdduna Yàlla daf ko bind pour lan? Pour nga mun a dimbale ko lool, mun a jaamu Yàlla. Mais bu demee ba nga yittewoo àddina, mu jaral la nga neenal àq bi dox sa diggante ak Yàlla, àdduna boobu day mujj nekk baatil. Kon seen wax yu doy waar ñuy wax Yàlla, bokkaale bi ñuy def, woro bi ñuy woroog Yàlla ak yonent bi, comme waar ngeen, waar nga leen, yow yonent bi salaa salaam, lànk nañu topp, bàyyi leen ba keroo ñu dee, dinañ ma fekke fi, te bu ma fekkee fi dinaa leen mbugal. Loolu mooy taazir, moom mooy jàjji leen. Fa zarhum, bàyyi leen, yaxuudu, ñuy xuus, wa yalaabu, ñuy nekk ci seen caaxaan, xatta yulaaqu, ba ñu daje, yawmahum alladi, bis bi nga xam ne yuaduuna, dañ leen di dellu ci Yàlla. Mooy bésu dee. Fu mu la fekk da ngay dee. Dee fu mu la fekk da ngay dee. Am na ci bureau bi la leen di fekk, am na ci biir oto bi la leen di fekk, am na ci mbedd bi la leen di fekk, am na ci kër gi la leen di fekk, am na ci hôpital bi la leen di fekk. Kullu nafsin zaiqatul mawt. Lu jara bàyyi xel la. Gis nga aaya bi mujje wàcc, damay dénk sama bopp di dénk ñépp, aaya boobu seetu lañ ko war a def. Wattaqu yawman turjauna fii ila Allah. Ragal leen bis bi ñu leen nar a dellu ci Yàlla. Te bis bu nekk ñu ngi gis kuy dem. Gis nga bis bi ñu lay dellu ci Yàlla, fàttaliku loolu, nga waajal ko ci lan? Ci ragal Yàlla. Nga waajal ko lan? Ci jëf yu baax. Fa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Na ngeen yóbbal, yóbbal bi gën mooy jaamu Yàlla, di ko wéetal, di jëfee ndigalam, di bàyyi tereem. Loolu mu nekk baaraas sa diggante ak merum Yàlla ak mbugalum Yàlla tabaaraka wa taala. Kon bàyyi ñu nekk ci seen caaxaan ba ñu dajeek seen Borom tabaaraka wa taala. Yawmahum allazi yuadun, bis bi nga xam ne dañ leen dig ne dañuy dellu ci Yàlla. Te bu ñu delloo ci Yàlla booba, Yàlla mbugal leen ci bokkaale bi ñu nekkoon, wala askane bi ñuy askane Borom bi tabaaraka wa taala doom. Borom bi nee na: huwa allazi fi samaa ilahun wa fil ardi ilah. Aaya bi dafa jaxase ñu bëri. Moo tax sunna rek moo la mun a fir, sunna rek moo mun a tax nga mun a dégg Alquran. Du jàng arab kese moo tax ngay dégg Alquran. Xam nga am na ñuy ne Yàlla fépp la nekk, loolu njuumte la. Moo tax boroom xam-xam sunna, al qawlu fi zaat kal qawli fi sifaat. Mbiru Yàlla, texte mooy tax ngay wax ci mbiru Yàlla. Kenn warul wax ci Yàlla lu dul ci texte. Ni Yàlla tuddee boppam, melal boppam, noonu lañ koy tuddee, melal ko. Ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddee suñu Borom tabaaraka wa taala, melal ko, noonu lañ koy tudde. Waaye jëmm Yàlla tabaaraka wa taala mi ngi ci kaw, moo ñu ko xabaare. Arrahmanu ala al arshi stawa. Yàlla ci kaw la nekk. Nekkinam ci kaw, Imam Malik jeexal na wax bi, lu ñu xam la ndax moom moo ko wax. Naka la mel foofu, lu ñu réere la. Gëm lool, lool lu war la ci ñun, parce que ku ko gëmul rek doo jullit, ndax moom moo ko wax. Di jéem a lu ñut, du mbiru xel, du lu ñuy xalaat, waaye texte la. Di jéem a laajte naka la Yàlla mel foofu, lool bidaa la. Kon naka la ne huwa arrahman ala arshi stawa, Yàlla mi ngi ci kaw arsh, ñu ne waa Yàlla fépp la nekk, lool contradiction am na. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam firndeel na ko, ndax am na benn jéebéer bu jigéen ba mu amee problème ak sàngam, sàngam bu ko goreel, mooy Maawiya bun Hakami Sulami, ba mu bur a goreel jaamam jooju bu jigéen bi, dafa ko indi ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ko: "Ayna Allah, ana Yàlla?" Mu ne: "Fi sama, mi ngi ci kaw." Ndax Arab ne lépp lu féete ci kaw sama la koy tudd. Moom lu tax ñu tudde asamaan sama? Parce que dafa féete ci kaw. Waaye Yàlla ci kaw la nekk. Yonent bi ne: "Man ana?" Mu ne: "Anta rasulullah, yow yaay yonentu Yàlla bi." Ci la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne sangam bi: "Atiqha fa innaha mu'mina." Nanga ko goreel, ku gëm Yàlla la. Kon de bokk na ci gëm Yàlla, gëm asma Allah wa sifa, melokaan Yàlla ak turam ak ni Yàlla melal boppam, ñu gëm loolu. Kon ne Yàlla fépp la ne, kooku njuumte la.
Yàlla ci kaw la nekk, mais fu ñu mën a nekk, xam-xam Yàlla moo peeg lu nekk. Foo nit ki mën a nekk, mbindeef yi fu ñu mën a nekk, xam-xam Yàlla peeg na ko. Comprendre nga? Kon borom bi nee na, aaya bi ni ñu koy firee, wallazi fi samaa ilaa, moom mooy Yàlla waa asamaan. Waa asamaan, ki ñu war a jaamu mooy Yàlla. Wa fil ilahun wa fil ardi ilahu, waa suuf sax mooy seen Yàlla, moom la ñuy jaamu. Kon benn Yàlla la, mi ngi ci kaw, waa asamaan, waa suuf, ñoom ñëpp dañuy manko di ko jaamu. Noonu la ñuy firi laaya bi. Kon borom bi tabaaraka wa taala nee na, huwa allazi fi samaau ilahu, moom mooy waa asamaan mooy seen Yàlla, wa fil ardi ilahu, waa suuf sax mooy seen Yàlla. Ay huwa maabudu ahlu samaai wal ard, moom Yàlla mooy ki nga xam ne waa asamaan, waa suuf yëpp mooy seen Yàlla. Indal misaal yattadixul maqaal. Dañuy jox exemple, jubluñ ci nurule. Léeg-léeg njiiti réew mi day toog ci paleem ne waa Casamance, maay seen président, maa ngi ànd ak yéen waa Casamance, waa Tambacounda, maa ngi ànd ak yéen. Est-ce que jëmmam moo ànd ak ñoom foofu? Nee na ñoom ñëpp ñu ngi ci kaaraange njiiti réew mi, ñu ngi ci pouvoir am, ci suuf pouvoir am. Kon Yàlla bu ne mi ngi ànd ak ñun, mooy xam-xamam moo ñu peek. Fu ñu mën a nekk, Yàlla ngi ànd ak ñu, di ñu jàppale, di ñu bàyyi xel. Lépp lu ñu wax mi ngi koy dégg. Amul lenn lu ñuy yëngatu lu dul tabaaraka wa taala xam na ko. Moo tax ku ci àppam jeex, ki nekk Casamance ak ki nekk Tambacounda ak ki nekk Kédougou, day yebal malaaka mu rey leen. Kon gis nga, kon misaal boobu lañu, mooy Yàlla jëmmam ci kaw la nekk, waaye fu mu ñu mun a nekk, xam-xamam peeg nañu. Kon njuumte la lu ñuy dégg ñenn ñi di ne Yàlla fu nekk. Am na ñu tudd wahdatul wujud, mooy lépp loo gis Yàlla la. Ci laaya bi la ñu sukkandiku, waaye niñ ko firee du noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi. Ndax aay bi niñ koy firee moom mooy Yàlla waa asamaan ak suuf, waa asamaan ak suuf ñoom ñépp kenn la ñuy jaamu, mooy Yàlla tabaaraka wa taala. Kon lan lañ koy dégg? Wa huwa moom al alim, aji ku xam la, alxakim, ku xereñ la. Al alim moom mooy aji ku xam, alxakim moom mooy ku xereñ ci jëfam, al alim ku xam la ci mboolem lu ñu nekk di ko jëf, xam-xamam peeg na lu nekk. Wa tabaraka allazi, màgg na ki nga xam ne lahu, ñeel na ko mulku samawaati wal ard, moomeel asamaan ak suuf yépp, moom moo ko moom, wa ma baynahuma, ak li nekk diggante asamaan ak suuf. Kon ñun ñépp Yàlla ñu moom. Léegi bu fekkee ne Yàllaa ñu moom, doxalin Yàlla lañ war a appliquer wala doxalin keneen ku dul Yàlla lañ war a appliquer? La shakka doxalin Yàlla la ñuy appliquer. Borom kër ci këram, loi bu mu tëral, loolu rek lañ ko, loolu lañ war a appliquer. Bu ñu bàyyee loi borom kër gi appliquer beneen loi bu bokkul loi borom kër gi, tooñ nañu. Kon ñun Yàlla moo ñu moom, moo moom suuf si ñu nekk, asmaan bi ñu tiim moo ñu moo ko sax, ngelaw bi ñuy nooy Yàlla moo ñu ko defal, kattan bi ñuy dox Yàlla moo ñu jox, xel bi ñu am ba tey ñu jàng ba am xam-xam, liggéey ba am alal yu dul jeex, suñu borom moo ñu ko defal. Kon Yàlla bu ñee nañu jël atteem, nañu jël Alxuraan di ko jàng, jëfe ko, di ko appliquer, di ko attewu suñu biir, bu ñu soppee leneen lu dul Alxuraan, tooñ nañu suñu bopp, ndax moomuñu suñu bopp, Yàllaa ñu moom. Keneen ku ñëw imposé ñu leneen lu bokkul ak waxu Yàlla, waxu yonent bi, tooñ na. Kon gis nga, kon Yàlla tabaaraka wa taala moom moo moom asamaan ak suuf, wa ma baynahuma, ak li nekk ci diggante asamaan ak suuf. Wa indahu, moom dong ci Yàlla la, ilmu saaxa, bés penc kañ lay nekk, Yàlla rek moo ko xam. Xamalu ko yonent, xamalu ko malaaka, kenn xamul kañ la bés penc. Même yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ko Jibril laaj mata saa, kañ la bés penc, mu tontu Jibril: mal mas'ulu anha a'lam min as-sa'il. Kiñ ko laaj gënul xam ki ko laaj. Man ak yow ñoo ci yem, xamuñu, waaye Yàlla xamal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mandarga yi. Kon ci moom dong la bés pénc. Wa ilayhi turjauna, ci moom dong ngeen di dellu. Kon na ngeen ragal Yàlla, ngeen rafetal jëme ci seen diggante ak seen borom, mooy jaamu ko, bañ ko bokkaaleeg dara, ngeen tënku ci njàngale yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yàlla nee na Wa tabaraka, màgg na, allazi, ki nga xam ne, lahu, ñeel na ko, mulku samawati wal ardi, moomeel asamaan ak suuf, wa ma baynahuma, ak li nekk ci diggante asamaan ak suuf, wa indahu, ci moom dong la ilmu saa, bés penc di nekk, wa ilayhi, ci moom dong, turjauna, ngeen di dellu. Léegi boo toppee keneen Yàlla mooy Yàlla, te ci Yàlla ngay dellu, booba nan ngay def? Kon li gën a am solo nga mooy ñépp topp Yàlla. Mu am solo de, nga mooy ñépp topp Yàlla. Bu Yàlla digle ak yonentam, keneen digal safaan la, waxu Yàlla ak yonent bi nga war a jiital. Ndax lu mu yàgg-yàgg, koo topp ngir intérêt aduna, ngir sentiment, bis dina ñëw, dina dégager responsabilité bi. Mooy boo faatu, amatul soxla ci yow. Bal moom dafay yàkkamti sara pour débarrasser ak yow, dem denc la. Léegi li kan ngay wéet ak sa borom ak sa jëf? Kon nañu góorgóor wéetal Yàlla tabaraka wa taala balaa bis bi ñuy wéet ak suñu borom tabaraka wa taala. Léegi Yàlla ne: wala yamlikuuna allazina yad'uuna min dunihi shafaa. Ñi ngeen di jaamu te du Yàlla, malaaka ngeen yaakaar di leen jaamu, yonent yi ngeen yaakaar di leen jaamu, bàyyi Yàlla, ñooñ du leen ëllëg ngir yaakaar ne malaaka yooyu wala yonent yooyu wala nit ñu baax ñooñ ëllëg nañ leen tinu ba dugal leen ajana, moo tax ngeen bàyyi Yàlla jaamu ñooñ. Yàlla ne yowmal qiyam ñoom duñ leen mun a tinu. Képp ku jaamul Yàlla, amul kenn ku la mun a tinu ba nga dugg ajana. Loolu Alxuraan moo ko wax. Képp koo jaamu te du Yàlla, ki nga jaamu ëllëg yowmal qiyam du la mun a tinul ci kanam Yàlla. Ndax Yàlla ne: wala yamlikuuna, xërëm yi ngeen di jaamu, wala nit ñu baax ngeen di jaamu, wala malaaka ngeen di jaamu, wala yonent yi ngeen di jaamu, laa yamlikuun, laa yamliku, du mun a, allazina, ñi nga xam ne, yaduuna, yaa ngi leen di jaamu, min dunihi, walis Yàlla, ashafaa, di leen tinu ci kanam Yàlla. Illa man shahida bil xaq, lu dul ku seede baatu tawhid, lu dul ki nga xam ne ba yonent bi woote dafa nangu woote yonent yi, ba nit ku baax yi woon nit ñi ci Alxuraan ak sunna dafa nangu lool. Nit ki ngay nekk di jëfe. Léegi ëllëg yowmal qiyam, manqué manqué bi nit ki am, nit ñu baax ñi mun nañ la tinul ba Yàlla jéggal la. Mais boo jaamul Yàlla moom, kenn du la tinu. Waaye ku jaamu Yàlla yóbbaale ay manqué manqué, fekke musul bokkaale ak Yàlla, aman na ñu baax ñooñu, Yàlla dina leen jox ndigal ñu tinul ki nga xam ne dafa jaamu Yàlla boole ay manqué manqué wala ay damm-damm ci jaamu Yàllaam. Bu booba ñooñ buñ ko tinul, Yàlla mun na nangu tinu jooj, daal di ko jéggal ay njuumtem, yóbbu ko àjjana. Waaye képp ku bokkaale ak Yàlla ba dee, àdduna bi yëpp bu ñu mobilisé woon ngir tinul nit ki, Yàlla du ko jéggal. Ndax Yàlla won nañ ko baay Ibrahima ngi ni baayam amul mu ko woowul, waaye ba mu faatu munul ko dara. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bàyyi te xam ci mujjantel dundam ba mu toll ci sukuraat, dafa ne: "Baay, yaa ammi, qul laa ilaha illallah, waxal laa ilaha illallah, boo ko defee ma layool la ci sama borom tabaraka wa taala." Baay bi ne: "Xam naa diine bi nga indi mooy diine dëgg, waaye su ragal caalit ak ñu ne dañ may xas sama ginnaaw, moo tax maa ngi dee ci sama diina maam", te diina maamam moo nekkoon bokkaale. Gis nga, Yàlla, yonent bi ba mu faatu ci bokkaale, yonent bi jël engagement bu ko ñaanal Yàlla ci àdduna ngir Yàlla jéggal ko, Yàlla ne déedéet. Kon Yàlla nee na ñi ngeen di jaamu walis Yàlla, wala yamliku allazina, du mun ñi nga xam ne yaduuna, ñu ngi leen di jaamu, min dunihi, walis Yàlla, ashafaa, ñuy tinu, illa, lu dul, man shahida, ki nga xam ne dafa seede, bil xaqi, kaddu laa ilaha illa Allah. Moo tax borom tafsir bi nee na shafaatul hum lil muminin in kaanu abadullah min dunillah du leen njëriñ. Waaw, amma bu fekkee ne dañoo jaamu Yàlla dong di ko wéetal, boobu dina njëriñ. Leer na. Borom bi nee na wala in saaltahum, boo laaje yéeféeri Màkka yi, man xalaqahum, ana kan moo leen bind, la yaqulunna, dinañ ne Allahu, Yàlla. Kon ñoom wéetal nañu Yàlla moo leen sàkk, waaye lan moo nekk ñu nekk ay bokkaalekat, ay yéeféer? Ndax nangu ñu wéetal Yàlla ci jaamu ko. Ndax tawhidul rububiyatu lettre la, adresse la pour nga nangu tawhidul uluhiyya, jaamu.
Mais boo wéetale Yàlla ne moom moo bind, moom mooy wërsëgaakoon, te nangoo ko jaamu, loolu amul njëriñ. Mi ngi mel ni ku wax laa ilaha illallah ba pare mi ngi bokkaale, amul njëriñ. Kàddu gu mu wax laa ilaha illallah du am njëriñ ci moom. Kon li am solo mooy nit ki nangu jaamu Yàlla, wéetal ko, di ko jaamu. Moo tax Yàlla nee na, boo laajee yéeféer yi, waaw, kan moo sàkk asamaan, waaye kan moo sàkk suuf, ñoom ñëpp dinañ ne Allah. Fa annaa yufakuuna, ana lan moo leen wëlbatiku ci topp dëgg dem topp caaxaan, bàyyi tawhiid topp bokkaale, bàyyi topp Yàlla dem ci weddi Yàlla? Lu tax loolu? Waqiila, nee nañu, yonent bi mi doon jooytu ba mu leen di waar, ñu koy saboote di ko moke. Yaa rabbi, ay sama borom, inna haulaay, naka ñii de, qawmun, ay nit lañu, laa yuminuuna, nanguñu gëm. Xam nañu dëgg-dëgg yaa bind asamaan ak suuf, waaye dañoo lànk jaamu la di ko wéete. Kon léeg-léeg nga waar nit, mu ne: "Waaye may ma, dimbale ma, man gëm naa Yàlla am na." Nga ne: "Waaw, gëm Yàlla am na, loolu taxul nga nekk jullit tant que nangoo di ko jaamu." Boo gëmee Yàlla am na, moom moo bind, mooy dundal, mooy dekki, nangoo ko jaamu amul njëriñ. Parce que boo gëmee loolu dëgg-dëgg, da nga war a gëm ne Yàlla la ñuy jaamu. Jaamu mooy toroxlu, suufelu, ànd ak bëgg, ànd ak màggal Yàlla. Jamono bi nga koy jaamu, ngaa ngi yaakaar yërmandeem te ragal mbugalam. Yàlla ne yonent bi, nangu ñu gëm Alxuraan, nangu ñu déggal Alxuraan bi nga wàccee ci man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ne: "Def nga li la war, jotali nga. Bu ñu nangu xayrun, bu ñu nangul sa jaan wàcc na." Leer na. Moo tax Yàlla ne yonent bi: "Fasfax, na nga leen duma yi, anhum, ci ñoom. Sa jot, yow def nga li la war, bàyyi leen. Waqul, wax leen, salaamun, jàmm rek." Am nañ ne aaya bi li jiitu aaya xeex di wàcc. Aaya xeex ba mu wàccee, képp ko attaqué lislaam jamono yonent bi salaa salaam, bu amoon doole day dem dal ci kaw nit ki. Leer na. Waaye li ngay jàng lool mooy li war ci waaraatekat bi, jàngalekat bi, ustaas bi mooy jotali. Bu ne Yàlla wax na lii, Yàlla digle nii, yonent bi digle na lii, yonent bi tere na nii, moom jaanam wàcc na. Ku ko jëfee, ëllëg boo dajeek Yàlla mu fay la ci yool. Ku lànk jëfee, ëllëg doo am lay ci Yàlla. Kon gis nga, kon Yàlla ne yonent bi salaa salaam: "Fasfax, na nga leen jéggal, fasfax, na nga leen dumoy, anhum, ci ñoom, waqul, waxal, salaamun, jàmm, fa sawfa yaalamuuna, ëllëg bu ñu faatu ñëw ci man dinañu xam, mooy dinaa leen bugal, ndax lànk bi ñu la lànk topp, lànk bi ñu lànk jaamu Yàlla, waaye ñàkk a topp yonent bi salaa salaam, nit ki deyaale ci loolu, loolu mun na ko njural mbugal mi Yàlla, yal Yàlla musal. Naka noonu tam topp Yàlla ak yonent bi tam sallallahu alayhi wa sallam mun na jural nit ki ngërmande Yàlla ak yërmande Yàlla, ngërmande Yàlla ak yërmande Yàlla, ëllëg bu faatu ci loolu Yàlla dugal ko àjjana. Kon yal na Yàlla boole ñiy jaamu Yàlla di ko wéetal, waaye yal na Yàlla boole ñi nga xam ne bu ñuy jaamu Yàlla dañuy tënku ci njàngale yonent bi salaa salaam. Yal na Yàlla musal ci bokkaale ak weddi ak mooy Yàlla, ndax loolu day tax nit ki seytaan accès ci moom, te ku seytaan accès ci moom dévier la, fu mu la bëgg a yóbbu mooy sawara. Yal na Yàlla musal. Kon yal na Yàlla won dëgg ba ñu xam ne lii mooy dëgg, wërsëg ñu topp ko, won ñu safaanu dëgg ba ñu xam ne lii mooy safaanu dëgg, wërsëg ñu sori ko. Yàlla wërsëg ñu lépp lu ñu jàng ci suratu Zuxruf, ay santaane yi ci nekk, Yàlla wërsëg ñu jëfee ko, waaye mboolem tere yi ci nekk, Yàlla wërsëg ñu sori ko. Santaane bi njëkk biñ koy, li ñuy njëkk jàngat li nekk ci suratu Zuxruf mooy kennal Yàlla ci nekkinam, kennal Yàlla di ko jaamu, kennal Yàlla ci turam ak melokaanam. Waaye tere bi njëkk ñu war a sori mooy bokkaale ak weddi Yàlla ak diinget Yàlla ak askane Yàlla li nga xam ne yeewu ko. Askane la Yàlla tabaaraka wa taala li nga xam ne yeewu ko, wala jël Yàlla di ko def, di ko wutal ndend, lool musiba la, yan Yàlla musal lool. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.